Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala almabxuuthi rahmatan lil alamin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ixwata al imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di àndaat ak yéen ci jataayu ndénkaane yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi. Tey nag ñu tànnal leen ndénkaane bi tudd Diyaafatul Quddus, muy bu am solo lool, ay njariñ yu bari nekk ci. Sëriñ bi dafa ne: haadihi diyaafatul quddus wala yashummu raihataha dayfu iblis. Lii nganale Yàlla la, Yàlla mi aji sell ji. Wala yashummu raihataha dayfu iblis. Waaye nag nganale googu, xet ga, képp kuy ku sellu rek du fa jege. Képp kuy ngan, képp ku doon ganuk iblis, waxuma ñu invité la, waaye xet ga sax du la jege. Kon Yàlla mi ku sell dafa mel ne dafa bëgg a berndeel, dafa bëgg a teral ñi ko topp tey def li mu bëgg. Loolu lam bëgg la nga xamee ne boo ci nekkee, bu ëllëgee mu teral la, sa dund giit mu teral la fi teraanga joojee la ngay nekk ba tax Yàlla defal la ko. Loolu lay sëñ bi dénkaane fii rek. Waaye nag ni ko sëñ bi waxee rek, wala yasumu raihataha dayfu iblis. Yàlla ni mu màggee, ni mu selle, buy invité nit ngan, ku taq doo ca bokk. Kon buñ bëggee bokk ca nganale googu, nañ fexe bañ a doon nganuk iblis, nganuk iblis. Nañ fexe ba sell, ba yàlloo invitation borom boobu. Sëriñ bi ne: bismillahi arrahmani arrahim. Maa ngi tàmbalee ci tudd Yàlla mi Rahman te rahim, noppi sant sama borom. Alhamdulillahi alwahid arrazaq. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne kenn la te mooy wërsëgal mbooleem mbindeef yépp. Wasalaatu wasalaamu ala almustaghni birrazaq an il arzaq. Di julli di selmal ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne dafa doyloo woon Yàlla miy wërsëgale wëlif muy def xelam wala yitteem ci wuti wërsëg. Mooy lu am solo la sëñ bi melal yonante bi alayhi salaatu wasalaam foofu. Mooy Yàlla da la bind ngir moom, bind leneen lu dul moom ngir yow. Kon jox ko sa bopp, jox ko sa lépp. Bu ko defee lim bind ñëw jox la boppam. Waaye boo defee contraire bi, bàyyi fi Yàlla mi la bind ngir moom, def sa yitte li tax Yàlla bind, li Yàlla bind ngir yow, bu boobaa day compliqué rek, da ngay rey sa temps. Li la fi indi woon ci kaw suuf doo ko def na mu war a defee. Te it la ngay wër it mën naa am nga am ko, waaye na nga koy amee it du neex, dana bari coono, te it du gërëm loo sa borom, du la gërëm loo yow mi ko am. Moo tax yonent saa sallam muy modèle mbindeef yi, moom noonu la nekkee woon. Al mustaghni bil razaq anil arzaq mooy li taxoon Yàlla bind ko, muy jëmmi boppam ji ci la nekkoon, walis muy Def li ko indi ci kaw suuf wuur wuti xéewal, déedéet. Waaye li ko indi ci kaw suuf mooy nekkal Yàlla. Loolu lu ama am solo la ci nit di ko bàyyi xel ne li la fi indi mooy Yàlla, waaye du suuf si. Amma baadu, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaam ba noppi nag, yow sëriñ bi di la dénk, yow murid bi, mu ne fahmad rabbaka, na nga sant sa borom bu baax, allazi nabbaha, borom bi nga xamee ne dafa leeral ne dafa yee nit ñi, dañoo yee ci ne ala kawni rizqil arwaax ashrafa min rizqil abdaan, ci ne wërsëg wi Yàlla di jox ruu yi moo gën a sell fopp wërsëg wi Yàlla di jox yaram yi. Wërsëg Yàlla da ko séddale ñaar: quutul quluub wa quutul abdaan. Bi yaram yi ci la jëm, bi ci xol yi la jëm wala ci ruu gi. Waaye Yàlla dogal na nag wërsëg wiy dundal ak ruu moo gën a foor, gën a kawe fopp wërsëg wiy dundal yaram bi. Isil awwal yakunu bil maarif, ndax wërsëg bu njëkk bi muy bii dundal ruu mi ngi amee ci ay connaissance, ay xam. Loo dolliku ci xam Yàlla, gën a jege Yàlla, sa xam Yàlla di gën a kawe, sa ruu di gën a dund. Moo tax yowmal xiyaam ca àjjana ña fa gën a kawe ay daraja mooy ñi ëpp luñ xam seen borom. Lu ëpp te lu ku la gën a ëpp lum xam boromam, gën la koo jaamu, gën la ko jox boppam. Moo tax ci wërsëgu ruu wi ci la ñuy rawante yowmal xiyaam. Fii nag mën nañoo rawante ci wërsëgu yaram wi, waaye amul njariñ, ndax wala laaxiratu xayrun wa abqa. Wa samaratul maarif xayaatul abadi, meññat mi xam di jariñ nit ki, meññatam xam gi ngay xam Yàlla, loolu nga cay yokkoo, meññan ma la muy jëriñ nit mooy xayaatul abadi, dund ba faw, dunduk faw, mooy nekk àjjana di fa yokku, di xéewu ci xéew yi ya fa nekk. Te la la ko mën a may mooy li nga doon gëstu di ci sonn ngir jege ko Yàlla, ngir gën ko caa xam. Te xam ga ngay xam Yàlla ak jaamu ko moo la koy may. Wa amma thani fa yakun bi quwwati l jasadi. Mu ne nag bu dee wërsëg wi ci des, bu ñaareel bi, te mooy wërsëgu yaram, fa yakunu bi quwwati l jasad, ni nga koy amee mooy alal ji ngay jële ci kaw suuf si, commerce bi ngay def ak yooyu, ba amee ci loo xamee ne danga ko, lu mu lay jëriñ rek mooy lu dundal sa yaram, yokk kattan sa yaram. Te kattan googu ila muddatin qaribatin, jëm ci diir bu jege rek. Ndax yaram it Yàlla du koo bindee noo xamee ne il faut mu am lu koy alimenter pour mu mën a continuer di exister. Bu lekkatut dee, bu naanatut du mën a dund, bu tawatee fajuwut faatu. Yooyu tax na waxtu ne day soxla ci àdduna bi am lu ciy jóge di ñëw ci moom, te loolu alal ji ngay am moo la koy mën a defal. Waaye loolu lim mën a maintenir dunduk nit ki lu néew la, ndax weesuwul dunduk kaw suuf gi. Te dunduk gii ñu am ci kaw suuf, ku ne xam ne ne nit ku ne munta weesu ci jamono ji ñu toll Daanaka 100 at, 100 at ak li science di développer lépp, li médecine di avancer lépp, dund nit 100 at ba 100 at ak fanweer moom mënee su ko weesu. Kon lu néew la alali àdduna wala wërsëg wi mën a maintenir sa yaram pour mu dund, lu néew la. Kon loo ci sonn sonn, da ngay sonn ci loo xam ne lu éphémère la, lu gàtt la, lu amut fu mu jëm. Tandis que nag xam connaissance yi ngay xam ci sa borom, bu sa demee ba sa yaram bi jóge fi, moo lay jox nag subsistance ak nekk gu éternel goo xamee ne dara du ko naqaral, dara du ko lëndëmal wala lu koy nëxal. Kon lu jara sant sa borom la. Sa borom mi la teel a yee, xamal ne la joxal importance, joxal priorité sa dunduk ëllëg ak sa dunduk ruu, na nga ko gën a fooral ci sa dunduk yaram. Loolu lu jara sant Yàlla la. Yàlla mi ñu ci yee, nañ ko ci sant bu baax. Faxmad rabbaka allazi nabbaha ala kawnil arwaaxi ba fam yam. Mu ne it borom bi, santal sa borom mi nga xamee ne moo ñu yee ci ne ala anna al awwala amara ibadahu bi an yatlubuhu wa ala anna thaniya daminahu lahum. Yàlla war nañ ko sant bu baax ci lim ñu yeeñin, xamal nañu wërsëg wu njëkk wi muy wërsëgu ruu yi, kenn Yàlla garantilu la ko. Ku ne yaa koy tabaxal sa bopp, ku ne yaa koy sàkkul sa bopp, loo fa defut doo ko fa fekk. Waaye tandis que beneen bii nga xamee ne nag muy adduna bi, wërsëg wi nga fi war a am, Yàlla moo la ko garantil moom. Wa ma min dabbatin fil ardi, fil ardi la wax, illa ala llahi rizquha. Waaye waxut wa ma min dabbatin fële, ndax fële moom la nga fay dunde Yàlla garantil la ko, yaa koy jëf. Moo tax mu taklif la ko, da nga koy jëf, versé ko ci sa compte, mu fekk la fa. Boo demee fekk ko fa, bu loo fa defut doo ko fekk. Moo tax Sëriñ Saaliw daana dégg ci waxtaanam lu bari lu muy soññee ci tomb boobu. Yàlla dañoo bindal ñaari biir. Biir bu njëkk bi mooy biiru bàmmeel, mooy loo fa defut doo ko fekk. Bi ci des nag moom mooy biir bi ñu suñ biir yi Yàlla garantil na liñ ci defal, mosoo fekk fenn ak kéwél gu tëdd ci de loof ngir de. Waaye kon loolu mooy wane ne Yàlla yoral na ñu lépp buñ ko gëmee te def ordre bi ñu digal nañu tënku ci. Buñ ko defee justice am, nit ñi mën a liggéey, baax am. Beneen bi dara duñu ko lim ñu lim lii fi nekk ci ay xéewal ñëw ci ñun te du tee ñu am bale. Kon mu ne wa ala anna al awwala amara ibadahu bi an yatlubuhu. Bu njëkk bi dafa digal jaamam yi ñu wut, ñu sàkkul ko seen bopp, waaye garanti lu leen ko. Luñ fa defut, luñ ca wutut, buñ faatoo duñ ko fa fekk. Wa ala anna thaniya daminahu lahum. Bu ñaareel bi nag muy seen wërsëgu àdduna, moo leen ko garantil buñ farloo. Lu waay def rek am loo mën a dunde, loo mën a suturloo ci kaw suuf si. Kon fal akyaasu yatlubuun maa umiru bi talabihi. Ñi yeewu nag, fii la àdduna bi, ci point bii la nit ñi teqali ko, ñii di ay dof, ñii di ay nit, di ay njàccaar, ñii di ay silmaxa, ñii di ay njàccaar. Ñi yeewu mooy li leen Yàlla na leen wut ko, ndax boo ko wutut duma la ko jox.
Ñoom dañoo gaaw wuti loolee te xam ne buñ ko wutut perte nañ ba faw. Kon fal akyaasu yatlubuun maa umiru bi talabihi. Ñi yeewu mooy ñi nga xamee ne liñ leen wax ne dem leen wuti ko, seen dund gépp dañ koo jël def ko ci wut ko. Wa fi ishtigaalihim bi imtisaali al awamir yaatihim nafxu ma dumina lahum. Ndax ci waxtu wiñ jëlee seen yitte yépp def ko ci jëfe ndigal loolu ñu leen digal, ci leen di Yàlla di indile njariñu li nga xamee ne da leen koo garantil. Buñ nekkee ci li ñu war a nekk cenam gën a rafete, Yàlla fekk leen fa, fay leen, jox leen lim leen garantil. Maanaam am na nu ko sëñ Bay Jaxate waxee ci way wu yéeme, demal rek sab defal sab tool, nu mu ko waxee di sax, bayal daal te bul dañ laa liggéeyloo ci tool bi, demal liggéey te bul laaj sab añ, bu waxtu jotee nañ la indil sab añ. Na waxee na ko nu yéeme ci xasidaam yi. Wa amma al aghbiya fa yatrukuun talaba ma umiru bi talabihi li ishtigaalihim bi talabi ma dumina lahum. Nee na ñi yeewuwut, ñi kannasu, ñi dof te gàtt xel, mooy ñi nga xamee ne nag dañuy bàyyi liñ leen, dañuy bàyyi wut liñ leen digal ne nañ ko wut, liñ leen digal, leen Yàlla digal ne nañ ko sàkku, ñu bàyyi ko fa ngir lishtigaalihim bi talabi ma dumina lahum. Ndax seen temps bépp dañ koo def ci wut loo xamee ne Yàlla déjà garanti na leen ko, Yàlla jox na leen ko ba noppi. Wa yafuutuhum naf'uhu. Bu ko defee nag seen temps bépp ñu jël ko def ko ci loo xamee ne Yàlla jox na leen ko ba noppi, mooy tax duñ mën a jariñu ca loolee. Moo tax nee na wa yafuutuhum naf'uhu wa aynu ma kaana naf'uhu mutawajjihan ilayhim. Mooy njariñ la naroon a jóge ci ñoom ñëw ci ñoom it, loolee da leen di faat. Wa dalika huwa alxusraanu almubin. Te nee na loolu fa la pertaange mën a yem, pertement fa la mën a yem. Ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbuduuni. Yàlla dafa wax ci alquran ne nit ak jinne ba ma leen di bind dara taxutoon lu dul ngir man, ñu nekk ci di ma jaamu rek te bañ maa booleeg dara. Yàlla waxaat ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha. Amut benn lu ma bind mu nekk ci kaw suuf si te man Yàlla garantiiruma ak wërsëgam. Lu ma bind rek lam war a lekk lépp bindaaleel naa ko, indil ko ko, noppi naa ci ba noppi. Kon ñaari laaye yooyu ku ko xam, xam ne Yàlla dala bind uniquement pour moom, te bim la fi indee li nga war a lekk jox na la ko, damaa ragal ne lim la garantil waroo cee def sa yitte, dangaa war lim la nekk loo nga ne ca te bàyyi lim moom. Boo nekkee ca la ko war, ca la la war, la ko war ci yow dana ko def incha allah. Kon liñ fi wax lépp ñaari laaya yooyu tënk na ko. Sëriñ bi ne wa kun ayyuha al abd axun al abdan naafi. Sëriñ bi mi ngi lay dénk yow murit bi, nee na maa ngi lay dénk nga farlu ba doon jaamu Yàlla biy jariñe, fexe ba doon dëggi dëggi jaamu Yàlla. Yàlla nag ci turu ay jariñam, aji jariñe ji. Boo farloo ba doon ab jaamam, bu boobaa tantafi bi kulli maxtaara laka min al manafi. Bu boobaa lépp lim la bindal ci ay xéewal danga ca mën a jariñu. Waaye li feeg nag jéemoo nekk ab jaamam dëgg-dëgg, Lim bind ciy xéewal yow taxoo, moo tax doo ca mën a jariñu. Kon fexeel ba yéegal sa bopp doon ab jaam, bu boobaa ay xéewalam nga mën koo jariñu. Kon bil axzi ci jël gi, wa tantafiu da nga jariñu it bi tarki kulli ma lam yardahu laka, ci bàyyi lépp loo xamee ne gërëmul gërëm loowu ko ñeel la, min al ashiyaai ci ay mbir. Nee na bu ko defee da nga mën a jariñoo ci lépp lum la gërëmal, lum la nangul ci ay mbir, nga jël ko jariñu ca. Lépp lum bëggut tamit da nga jariñu ci bàyyi ko. Mahal firaari min makaidi nafsil ammaarati bis suu'i, ànd ak daw pexe yi sa bakkan bii di la digal lu bon. Bu boobaa it da nga mën a mucc ci sa pexey bakkan bi lay digal lu bon. Billahi taala subhanahu, te yaa ngi ciy mën a mucce ci dellu gi nga delloo sa bopp Yàlla, jox ko sa lépp, Yàlla mu kawe mu màgg mi subhanahu wa taala. Kon dañuy yem foofu, bu tomb bii di ñëwaat ñu àggale li desoon ci dénkaane bi.